Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen yëgal xew-xew bu mag boo xam ne war nañ koo def incha Allah le 5 février, muy 5 fan ci weer tubaab bii de ñëw, tolloo ak 4 fan ci weeru olof bi muy rajab. Xew-xew bi mooy ay taalibe, ay jullit, doomi jullit yu mokkal alquranu karim ci daara Sëñ Abdou Samad Siñaan bi nga xam ne moom la samp Touba. Conférence bi nag ñi ngi koy defee Tawa. 24 xale mokkal nañ alquran, ñi ci ëpp bind nañ kaamil. Tawa mi ngi nekk Ndukumaan, boo demee ba Kaffrine nga jublu Nganda ci tali bi, Tawa mi ngi ci kaw tali bi, 20 kilomètre rek doo ko matal nga yegg Tawa. Incha Allah ñi ngi ci woo mbooleem jullit ñi. Ci guddi gi nag danañ fa def gàmmu, gàmmu gu mag a mag a mag, gàmmu goo xam ne diwaanu Arifin, muy daayira diwaanu Arifin ak diwaanu Huda danañ ko bokk def ko ci guddi gi, màggal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ci jagle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci oo ñëpp, képp koo xam ne dégg nga communiqué bi rek, yaa ko moom, jàllaleel ko keneen yëg ko. Incha Allah ñi ngi wax ne danañ ubbi foofu daara ju bees, daara joo xam ne tabax nañ ko, danañ ko ubbi ci bés bi incha Allah. Ñu ngi ci oo ñépp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.